هو المنور، هو المصغر، هو المبشر، سيق السمان عند الأسورى نفس السرور، أقفى السرور، سيق السمان.
Aouzu billahi min aseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen waa kër Baye Serigne Diaw Mansour, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen balu xaq bu baax te di leen balu xaq, di ñaan Yàlla sunu Borom mu boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Mawlaana Serigne Cheikh Diaw Mansour ibnu Baye Serigne Diaw ak mboolem rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp, ci njiital Serigne Khadim ak Serigne Mouhamadou Diaw ak mboolem ñu topp seen ginnaaw ñëpp. Ñoo ngi leen di ziar bu baax te di leen ñaanal. Tey jii nag ñu nekk fii ci Touba ñaari tali ci daara ji, comme niñ ko baaxoo defee waxtu wu ne, feggoog suñuy naataangoo yi nga xam ne moom la ñu bokkal liggéey bi. Buñ tàmbalee ci jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi muy Sang Diop, ak vice président muy Serigne Sama, ak sunu trésorier wala boog sunu secrétaire général bi nga xam ne mooy Ndiaga Sey, ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñoo ngi koy ziar bu baax, di jaajëfal mboolem waa daayira Tasawudu Sixaar bépp. Tey nag ñu ñëw ngir bëgg a fàttali bokk yi ak soññeewaat li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom lañ daan amal waxtu wu ne. Ren nag ñu dëgmal bis bu màgg ginnaaw at yi romb nga xam ne Yàlla def na Covid bi jaar fi ba lu bari ci programme yi jamono ji amoon ak soppeeku. Bi Yàlla defee loolu lépp wàññeeku nag, ñu bëgg a commencé waat liggéey bi, delloo ko fañ ko jëlee woon. Ba tax na nag sëriñ bi joxe na ndigal. Ndigal lim joxe mooy cant gi ñu daan amal fii ci kër gi, ñu jàpp ko dimanche bii ñu jëm, mu yemook 7 août. Loolu nag lañ bëgg a jottali mbooloo mi ak bokk yi ak soppe yi ak xarit yi, di fàttali rek ne kenn ku ci nekk xam na fa mu féete ak lam daan taxawee. Waaye nag ci biir loolu danañ jox kàddu yi ñett ñi nga xam ne moom lay bëgg a lim. Ki ci njëkk mooy Ndiaga Sey, dana wax ci programme bis bi, ci bu ñu xëyee nan lañ koy taxawalee ak bernde yi nan lay demee, ak ginnaaw bernde yi lan moo ciy topp ci njàngum alxuraan ak xasida. Buñ ca jógee it danañ jox ki nga xam ne mooy Serigne Sama mi nga xam ne buñ tolloo ci waxtu wi ku ne xam ne taxawaayam ak pas-pasam ci dox ci digganteem ak suñuy bokk taalibe bi nga xam ne moom lañ bokkal Sayxul Xadim ci jàngkati rajas yi wala jàngkati kuréel yi. Loolu it dana ci indi ak leeral ak ni nga xam ne noonu lañ ko fas yéenee taxawalee. Buñ noppee danañ jox kàddu gi jëwriñ mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi, mu tëj ko ci soññee jëmm yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi doon ay kilifa, ak ñi nga xam ne it ay représentant lañ yoo xam ne ñooy ànd ak ñun liggéey bi te féete ñu ci yeneen i gox. Moom it dana tudd seeni tur ngir soññ leen, ñu soññ mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ dëkkal foofu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di ñaanal xalifa général Serigne Mountakha, suñ borom yàggal ko fi lool, di ñaanal xalifa Baye Fall yi, suñ borom yàggal ko fi lool moom it, di ñaanal Serigne Cheikh Diaw Mansour muy suñu bunt ci Serigne Touba, ñu ñaanal ko mu am fanu gudd lool ak wér-gu-yaram. Comme ni ko Serigne Ndiaye waxee, dañuy jàllale programme bi rek ci journée xasida bi, mooy maanaam dimanche le 7 août mooy journée xasida bi. Léegi bu ñu xëyee danañ jàng alxuraan, xasida, animation kuréel yi yëpp dana ñëw. Léegi bu demee ba 3 heures, bu ñu defee berne yi ba pare, kuréel yi commencé waat, ñu def animation. Bu ñu demee ba waxtu takkusaan, bu ko defee booba cérémonie officielle bi ci lay commencé. Bu cérémonie officielle bi commencé, sëñ Abdoulaye Mbacke mi nekk ñaari tali moom dana fi waxtaan. Mu noppee ñu jox sëñ Mor Diaw Saxiir mu sëriñ Cheikh Diaw Mansour. Mu noppee ñu jox sëriñ Ndiaye mu yor kàddu sëriñ bi. Bu noppee ñu jox kàddu gi sëriñ Ahmad Diaw mu tëj. Bu ko defee ñu ñaanalaat nit ñi ba beneen yoon.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Baye Serigne Diaw Mansour, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaara, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tamit ko wér. Di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Diaw Mansour, suñu borom yàggal ko fi lool tamit ko wér, ak mboolem ay rakam yëpp. Bu ngeen gisee jotaay bi, comme ni ko Serigne Ndiaye waxee, dara waralu ko lu dul bisu journée xasida bi ñuy def, mu war a dëppoog le 7 août bi di ñëw, muy journée xasida boo xam ne si ne yàgg nañ ko def. Xañ na jamono yi passé yëpp amul woon ndax xew-xew yi fi jaaroon. Ñu amaatu ndigal nag ci sëñ bi, ñu tàmbaliwaat ko, moo tax ñu di ko tàmbaliwaat nii, di ci woo ñëpp. Kon bu ko defee ñi woo kuréel yëpp, di ci jiital kuréel fédération gi nga xam ne si ne sosu na ci kër Baye Serigne Diaw Mansour, nga xam ne si loolu ak cant la.
Ndax buñ demee ba kuréel am ci kër sëñ bi, daayira bu ne am kuréel gu dëgër, loolu doyatul, ñu dem ba kuréel yooyu ñu tànn fa ay membre bu ci nekk bokk ci fédération ba, nga xam si ne màggal gu am ci kër sëriñ bi, moo xam màggalu Muharram gi la wala màggalu Jawe bu ci bustaan Daaru Rahmaan, fu nekk kuréel gi dañ fay teew. Ci programme yi kër sëñ bi yëpp kuréel gi da ciy teew. Moo tax bi programme mu Dakar bi jotee, ñu am ndigal ci ne nan wax waa fédération bi nga xam ne mooy kuréel gi ñu ñëw feeñal seen yéene ci bis bi. Ndax kat ku ne fédération bi ne kuréel gi, kon day yell jaadu boo waan bis bi bu ñëwee di surna xasida ñu ñëw fii feeñal seen yéene. Kon bu ko defee tamit daan amaat suñ yeneen mbokki kuréel yoo xam si ne daal leen ci woo, ak mboolem rajaskat yi ak mboolem jànkati xasida yëpp, ñuy woo ñëpp bawuñu kenn.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sant, di leen baalu aq, di leen baal aq, di ñaan suñu borom bool ñu jégal. Ngi jiital ci nuyoo bi ak ñaan geeg siyaar bi xalifa général kullu murit di Sëriñ Muntaxa Basir. Ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér. Di ko ñaanal suñu wasila, suñu sëriñ, suñu bunt ci Sëriñ Touba, muy Sëriñ Cheikh Diaw Mansour. Ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko lool, defal ko mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp, defal ko mboolem taalibe yëpp. Ginnaaw loolu it ñu ngi sant suñu jëwriñ yu baax yi nga xam ne ñoom lañ seqal jotaay bi, mel na Sëriñ Sila Ndiaye, Sëriñ Njaga Sëy ak Sëriñ Sama. Di siyaare it ki nga xam ne mooy Sëriñ Mbay Jaw di borom Mawahibou TV, ñu jàkkaarloog moom fii tey ngir woote appel bi nga xam ne chaque année dinañ ko def fii, muy sant Sëriñ Touba di ko waajal Muharram. Ñu koy def la 7 août, muy dimanche bii di ñëw, defe ko ci ndigalu Sëriñ Cheikh Diaw Mansour. Ñu ngi ciy woo mbooleem waa kër Baay Sëriñ Diaw Mansour gépp, waaye ñu ngi ci woo Sëriñ Basiiru Diaw, moom it yaakaar naa moom kenn sax maanaam waru ko woo, ndax moom mooy borom bés bi. Wax dëgg Yàlla, moom mooy nga xam ne mooy borom bés bi, ndax moo teewal fii Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, teewal fii it Baye Sëriñ Diaw Mansour, teewal ko it Sëriñ Cheikh Diaw, Sëriñ Mansour Diaw. Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax, te it di ko woo ci bis bi bu baax a baax a baax a baax, te xamal ne mooy borom bis bi. Waaye ñu ngi ci woo mbooleem koo xam ne si rek bëgg nga Sëriñ Touba, ndax it lu baax ñëpp ko bokk, kon bàyyiwun kenn. Ginnaaw loolu it ñu ngi woo suñu mag ñi nga xam ne ñoon lañ àndaloon liggéey bi, ku ci mel ne Sëriñ Baye Moussa Diaw, ñu ngi koy woo ci bis bi, yàgg na koo teewee. Di it woo Baye Diop Ndiaye mi nga xam ne it yàgg naa teewee bis bi, moom itam ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu it ñu ngi dem ba Medina di ci woo ki nga xam ne mooy Sëriñ Magat Suur, ànd koog mboolem taalibe yi nga xam ne moo fa nekk. Waaye ñu ngi dem ba Géejawaay di ci woo Sëriñ Mafal, mu ànd kaak mboolem membre yi fa nekk yëpp. Ginnaaw loolu it ñu ngi dem ba Wakaam di woo Sëriñ Seex Yadd, moom ak mbooloom mi nga xam ne yëpp ñu nga fa, ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax. Ñu ngi dem it ba Masaalikul Jinaan di woo Sëriñ Seex Ba ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko àndal ak Sëriñ Masay Jóob, ñëpp rek bàyyiwun kenn. Ginnaaw loolu it ñu ngi leen di woo bu baax, ndax it bis bi moom yaakaar naa bisub Sëriñ Tuubaa la, ñëpp ko bokk, te bisub alxuraan la, bisub xasida la, bisub salaatu ala nabi la. Kon ñu ngi ci woo mbooleem taalibe yëpp, rawatina mbooleem jullit yëpp. Ñu ngi woo it soxna maam Kumba Mbaay mi nga xam ne it daanaka moom it moo jiite li nga xam ne mooy soxna yi, moom itam ci bis bi la. Kon ñu ngi koy soññaat bu baax, di soññ mbooleem soxna yëpp rek. Bu ko defee ku ci mel ne soxna mère Thiaw, soxna mère Faati Faye ak ñoom ñëpp rek, ñu ngi leen di gën a soññaat bu baax a baax a baax, ñu gën a am taxawaay bu baax a baax. Ginnaaw loolu ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, di ñaan ñu fekk ko ak jàmm ci barke Seexul Xaadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, kàddu yaa ngoog, comme ni ko Serigne Ndiaga Seye waxee ak Serigne Sama ak Sang Diop. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ fas yéenee taxawal dimanche bi ñu jëm, di ci woo bokk yëpp, di fàttaliwaat rek ne bis bi dañ koo woote ci ndigal, te ndigal li mi ngi jóge ci Serigne Cheikh Diaw. Kon képp koo xam ne dégg nga kàddu yi te dégg soññe bi, dégg woote bi, na nga xam ne loolu mooy sab yëgle, loolu mooy sab soññee.
Ñu waajal ko bu baax a baax, bu ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, kenn ku ci nekk rek bu xëyee mu teel a jubal si ci daara ji, ñëw ànd ak mbokk yi ak taalibe yi ci liggéey bi nga xam ne moom lañ fi amal. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla yóbbuñ ci ak jàmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa astaghfirullahu lakum, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أتاك أني نصر السمان، رفعت سرني، أسبقت مني. أتاك أني نصر سماني.